Ministère des Finances, ki ko jiite di Cheikh Diba, ci lu ñeel li nga xamante ni depuis lors gis nga opposition bi ñu ngi koy kaas ni lu tax boobu ba tey publier wuñu li nga xamante ni moom moo di rapport trimestriel pour ñu mën a xaar xam à peu près koppar réew mi ci lan lañ ko dugal, ci lan lañ ko defee. Ñoom également bu ñuy argumenté ñu mën a sukkandiku ci fu leer, mun cee comme ni ko opposition bi doon defee du temps ñoom bi ñu yoree li nga xamante ni moom moo di nguur bi. Mais nag nee nañu lu ñu mel dinañ ko amal le 23 juin. Lu tax mu yéex boobu ba tey publication? Dafa am ay jubbante yi nga xamante ni ñu ngi ko doon apporter.
Publier nañ ko wala publier guñ ko?
Ah.
Publier nañ ko wala publier guñ ko?
Publier guñ ko, le 23 juin lañ joxe rendez-vous.
Nañ xaar ba le 23 juin ñu ci soog a wax, feneen mënuñu ci wax moom.
Mais nag Birahim Seck bu Forum Civil, gis naa ko mu koy décrier parce que neen lu ñu mel mun na créer ab soupçon ci li nga xamante ni moo ñeel transparence budgétaire bi.
Non, man xam luy sama problème, man seen leb yi état du Sénégal di leba moo jaaxal, Penda.
Kon da ngay fekk si Mamadou Ibra Kane dem poste bu mu def.
Mais loolu Mamadou Ibra Kane, ah bon?
Mamadou Ibra Kane dem def na benn poste, nee na moom lu ko jaaxal mooy état bi ñu fi toogee ba tey pratiquement chaque semaine bu nekk dinañ amal.
Mais moo ja leb yi, bor yi moo jaaxal ñëpp. Man de jaaxal na ma, man yëgu woon sax poste Mamadou Ibra Kane, astaghfirullah. Peut-être xëy na am na fu ma ko lire, je sais pas, mais en tout cas xam naa ne daal leb yi ñi di leb, li gouvernement du Sénégal di leb, bor yi muy leb, ñun bëgg nañ xam fan lay dugg. Parce que nag Penda, wax dëgg yàlla, man dama doon wax depuis début boo seetee maa yow yàgg nañ ci wax fii, ma ne la amul kenn ku nekk fii, ku nekk Sénégal. Loo waye di waye di, loo ñàkk xam ñàkk xam, xam nga ni Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañoo tële, munuñu. Xam nga nit ñi mënuñu gouverner Sénégal, xamuñu ni ñuy gérer état. Wax nañoo wax a wax a wax wax ba ñu jox leen réew mi, ñu yenu lu ñu àttanul. Léegi nag bor yi ñuy leb nii, xam nga bu ñu demee ba ay Côte d'Ivoire di la lebal xaalis, ay Mali di la lebal xaalis, mooy maa day taali. Bu ñu demee ba yow FMI lebal la, défi la ci yow, maanaam challenge bi yow, affaire bu ngante bi, lu li nga yaakaar mu gën a ngante li nga, c'est-à-dire pour yow FMI lebal la xaalis, loolu mooy comme tu as gagné, comme si tu as gagné la Coupe du monde. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Ci koo xam ni yow da nga waxoon, da ngeen waxoon ni yéen da ngeen nekk ay hommes politiques yoo xam ne vous êtes des révolutionnaires. Bu ngeen ñëwee da ngeen waxoon FMI ak Banque mondiale, ONG yi fi nekk nii defaruñu, amuluñu benn njëriñ benn dëkk, développé wuñu benn dëkk. Dañuy tarelaate Sénégal. Bu ñu góorgóorloo, li ñu fi am ci ressources naturelles ak minières, am ko ci ay ndaw, am ko fi ci ay richesse, am ko ci suuf, bu ñu góorgóorloo mën nañ doxal suñu bopp, suñu dëkk, sans ay FMI, sans Banque mondiale. Sonko da doon taxaw ci parlement bi naan, bi muy nekk député, naan Macky Sall leb naa leba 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 leb ba dugg ci eurobond yi, nga xam ne da ngay leb 100 francs, fay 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 di fa 1000 francs, c'est-à-dire wax ni xaalis boobu te duñ ko def fenn fudul di ko fooy, kenn du xam ne naan les Sénégalais vont souffrir. Te bu ñu waxantee dëgg rek, régime mu Macky Sall, li Sénégalais yi doon souffrir, léegi li Sénégal di souffrir moo gën a tar. Te li souffrance su Sénégalais dafa bokk, dafa boote ñett. Benn bi si dañuy souffrir ci pour dund financièrement dëkk bi, économiquement ni muy doxee, mais dañuy souffrir aussi ci déception, yaakaar bu tas. Xam nga yaakaar bu tas dafa garaaw, mën na rey nit. Am na ñoo xam ne dañu ciy jëlee sax ay feebar ba am ci stress ba faatu fa yàlla. Déception bi ñu am ci régime Pastef, li ñu ci yaakaaroon ci ñoom, fi ñu leen tegoon ak fi ñu xàcce woon. Xam nga nga ñëw naan man Penda su ma ñëwee naa la indil, ma ñëw naan la Penda su ma ñëwee naa la indil or, naa la indil or, ba ngay xaar or, ma ñëw indiwuma xeer, wax ma la xeer laa indi de, indiwuma sax xeer, déggoo ma de. Xam nga su ma yoroon ëmb sax nga yaakaar ni xëy na or la, après nga gis ni xeer la, sa yaakaar tas na, mais am nga xeer. Mais ñi indiwuñu sax xeer.
Mais kon Karim, yow sa yaakaar gu tas gi de jour en jour day gën a màgg.
Mais loolu yow, loolu biti la fanaan. Yow kon gisoo liy xew ci justice bi, gisoo li xew ci dëkk bi économiquement, gisoo li xew ci dëkk bi ci abus de pouvoir, gisoo li xew ci dëkk bi ci ñii ni ñu autant bi ñu nekkee, gisoo li xew ci dëkk bi ci bërki démb. Déggoo ñu ne xaw ma Fadilou Keita ne day porter plainte Thiat parce que Thiat dafa ne ko, dafa ni na DG na CDC li ñuy fay ko 16 millions.
16 millions, oui.
Est-ce que xam loolu moom maa ko ci loolu maa ko fa njëkk a indi, maa njëkk a wax ne maa dem ba ministère fële des Finances, dugal fa benn courrier pour laaj leen ñu wax ñu. Il paraît que am ay direction yoo xamante ni dañuy fay ko ay de 8 à 16 millions. Tu te rappelles de ça?
Yow sa question yooyu sax tontu.
Amul kenn faalewu ma kenn. Boo ak léegi ñaata mois la ba léegi kenn tontu wuñu. Thiat di citoyen sénégalais, ba muy xeex boobu ñoom ñi ngi taxawaalu tëdd ci bureau yi dina la. Thiat li mu daj ci Sénégal ñoom dañ koo daj. Ousmane Sonko mi nga xam mooy seen bàyyi sax daju woo. Thiat bu kër gi bi, Thiat li mu daj ba muy xeex boobu lu ndaw la, nekk rappeur engagé di xeex, tëdd kaso, nekk xale bu ndaw a ndaw. Ba maa la Kaolack la commencé tëdd kaso ba léegi nii, ba léegi mi ngi xeex xeex pour Sénégal. Position yi mu amoon changé wu ko. Yow Thiat boobu ngay ñëw taxaw di ko tëkkale, muy wax Thiat di sénégalais am si, waxuma la sax li mu xeex, mais muy doomu Sénégal, di citoyen sénégalais, am droit ah laajte, am droit insister ci CDC nga xam ñun ñoo ko bokk ñëpp, contribuable moo koy doxal, alalu Sénégal lañ fay def. Muy laaj ñu ne il paraît que dafa am DG yu fayeeku 16 millions, mu ne muy laaj di leerlu pour ñu leeral loolu lu am la, est-ce que yenoon na maana? Bu fekkee lu am la, est-ce que yenoon na maana? Ñu ne dañ koy porter plainte. Est-ce que gis nga ñi fi ñu toll ak Sénégal yi? Te temps yi porter plainte moo xew.
Temps yi porte plainte.
Maaleykum. Ah, comme ñoom xam nañu instant yi dañu fi waxoon injustice te xam nañu bëgg nañoo jàpp ñëpp, dañuy wiir di prox ndoll fu ñu mën a jàppee nit ñi.
Thiat tamit gis naa ko muy décrier li nga xamante ni moom moo di jàpp Abdou Nguer.
Mais il a raison. Loolu dañ wax waxaat la rek. Xëy na peut-être wax waxaat du wax ju bari aajo bu fajuwul la, mais loolu ñëpp jooy nañ ko. Arrestation Abdou Nguer waxatuñ ko, arrestation wu Lat Diop waxatuñ ko. Barki dem maa la koy wax ne la Ahmed Dieng, ñu ne fondation Ahmed Dieng moom mooy joxe ay xaalis pour les prisonniers politiques. Nañu réfléchir. Koo xam dañ ne yow yaa ji ñoon corruption, ne nga ne da nga corrompre, nga ne da nga corrompre Lat Diop, ñu jàpp ki nga corrompre tëj ko, yow ñu bàyyi la nga dem, yow nga ñëw encore di joxewaat xaalis ay détenus politiques. Mais xool lecture boobu noonu. Ñun nous sommes dans quel pays? Ci ban cinéma lañ ne? Ban daaray Kocc la? Ban époque? Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Te loolu mu nekk ay mbir yoo xam ne ñun gis nañ ko. Donc man déception bi may am, mais penn day gën a màgg chaque jour, da nga koy gis muy gën a màgg.
Mais Fadilou Keita tamit quelque part ci interrogation wu Thiat boobu, si se sent moom diffamé, am na tamit droit porter cette affaire.
Yow da nga gis foofu diffamation?
Dama ni s'il se sent.
Suñu amoon jom nañ xalaat leneen lu ay diffamation. On a le droit de savoir lan la DG yi di fayee ko. Sonko moo ñu ko waxoon. Sonko moo ñu waxoon ne ñoom buñ de ñun de bu ngeen ñu joxee nguur gi nii moo yi la utiliser, incha Allah di ngeen xam lu président di fayeeku, lu DG yi di fayeeku, lu ministre di fayeeku. Sonko waxu ko. Da nga xam ñaata la Sonko di fayeeku? CDC xam nga ñaata la ñuy fayeeku? Fan lañ ko publier? Man def naa ay, ñun def nañ ay lettre adressé ko ministère, te ministère bi taxul ba tey ñu wax ñu ñaata la ñuy fayeeku. Te il paraît que dafa am, il paraît que am na, mais on a le droit de poser des questions. Nous sommes des Sénégalais. Ñun dañoo xeex ñoom ba ñoom ñu jot ci pouvoir bi. Donc on a le droit de les interpeller, wax leen li ngeen di fayeeku lan la. Réew mu toll ni Sénégal, nit war na fayeeku 16 millions, jox ñu naan dañuy porter waate plainte, mel ni ñu moom kii bi, ñu moom kii kaso yi, wala ñu moom justice bi, wala ñu moom Sénégal. Yéen vous n'êtes pas en nekku leen ci ay société privée, da ngeen nekk ci loo xam ne Sénégal yëpp ko bokk. On a le droit de vous interpeller, laaj leen xaalis bi ngeen di fayee ko ñaata la. Réew mu toll ni Sénégal, ñi ñi amuñu ñu lekk, nit di fay ko ay 8 millions, 15 millions, 16 millions, ngeen ne kenn du ko lijjanti, ñoo ngeen di porter waate plainte. Xoolal loolu ça. Donc loolu la. Thiat, c'est un homme boo xam dañ ko war a respecter. Ñoom xam nañ ko, dañ ko war a respecter. Ñoom mat mënul matal lépp nag, peut-être ils font des erreurs, peut-être entourage dañuy def ay erreurs wala, mais am na lu ñu defal Sénégal te loolu mi ngi fi ba tey, te principe yooyu lañ nekk ba tey. Donc dañoo war a respecter ñoom, te ñoo war a respecter. Man loolu laa gëm quoi, tu vois. Loolu laa gëm quoi.
Kon daal àndoo ci plainte boobu.
Mais nan laay àndee si plainte yooyu? Te ñun ñoo ko def sax ba xam nga bu moom bu porté plainte Thiat, après dina gisaat 150 personnes yu génn waxaat même chose. Da ko plainte ba pare, ñu xool lan la procureur di def si loolu. Après ñu mu xool après ndax dinañu plainte man, plainte ñeneen, plainte waa rappel à l'ordre, plainte jeunes yëpp, ñëpp nañ def ay vidéo. Léegi bi yoon ci turu Fadilou Keita la ñuy jaar ba dañuy xool xam plainte bi suite bi nan lay demee. Après ñu def li Thiat wax, ñu wax double bi ba xam day porter plainte ñëpp, parce que dañ ko laaj ni ko ñaata ngay fayeeku. Ban Sénégal lañ nekk? Fàtte carrément leen fal carrément. Ah mais c'est grave si loolu, mais loolu nguuru Macky Sall sax mosu fi am, ak nguuru Sonko, ñu nguuru Pastef bi ñu war fi dund lool. Mais c'est bizarre.
Qu'est-ce que ça te fait, c'est soo gisee ñi nga doon xeexal?
Mais moom laa man la xam nga, mais gàcce ngay am, mettitu xol. Damay xool sànq, maa ngi koy wax si benn émission de la place, moo koy wax benn site, ma ne man ça me fait très très mal su ma gisee justice sénégalaise di doxee nii, su ma gisee ay nit yoo xam dañoon xeex di ànd ñoom di xeex, 87 personnes ñoo dee, ay doomu jàmbur. Chaque jour ma wax ko, dee ci dee pour lan? La moo taxoon ñu doon dee? La moo taxoon Sonko doon taxoon naan le combat sera mortel, taxoon naan il faut protéger le projet, protéger lañu projet bi nag, projet bi avenir du Sénégal la. Mooy avenir du Sénégal? Ay daalu 2000 euros Ousmane Sonko di sol ak Diomaye ak nu mu tudd waa ñu koy nduróole ba wax ñaan ay gars yi dañoo iñaan, ay daal la ñuy xool. Te ngeen ñëwoon fi di wax ay fa rationaliser ba lijjanti ay machine à café, ah ay jumale di wax ay ndékki giraas yi, ngeen ñëw di sol ay dàll 2000 euros, di solo ko si mi naan taxaw jàkkaarloog nit ñi, ñu lay xool bët ak bët, nga am ñàkk jomu taxaw naan oto 50 millions ngay jënd pour tous les députés, te ngeen xeexee ko Macky Sall nu ne wala dafa am lu war Macky Sall ak lu leen warul yéen.
Mais oto yi tamit nee nañ seen 900 000 indemnité yooyu lañ leen di tegal ci côté bi.
Non mais loolu xam nga loolu ay waxu yàqu la quoi. Xam nga man dama leen dañu leen 900 000 francs yi Macky Sall defoon indemnité sax, gars en réalité bu ñu ko xoolee ñoom mënoon nañu ko gérer ba nga xam ne 7 millions mën nga ci am 4x4 bu baax. Kenn waxul député du am oto. 7 millions nga am ci 4x4, 10 millions nga am ci 4x4 bu baax, te loolu sax ëpp na. 4x4 bu baax bu mën a liggéey, bu fekkee da ngay jóg pour liggéeyal Sénégal quoi, mais pas pour luxe. Dama la wax ni ma ne nit ñi doon dee deew ñoon pour ñoom ñu nekk ci luxe. Dama nga xool leen keroog Diomaye bi muy dem fii naan day dem tournée économique boo xam ne dafa fi dara ci réew mi naan da ngay tournée économique.
Mais tamit boo nekkee kilifa ñu am yu ñu la confier, dafa am un minimum de confort.
Confort ban si?
Par exemple ay oto war nañ ko war a mën a am.
Kan moo ne du ñu am oto?
Pour yombal seen
Man miy wax ba wax la 7 millions mu nga ci am 4x4, mais pour lan? Kenn waxul la du ñu am oto de, mais dañu la oto bu naka. Mais qu'est-ce qui les amène à de 7 millions, 10 millions à 50 millions? 50 millions ñaata lañ si mën a
ci oto yi.